Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Bismillahi mbokk yi topp diwaan bi nga xam ne mooy al muqayyada ayatul qur'aniya. Noo ngi ci diwaan bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa tënkee noonu, waaye ñi ngi tollu xasida gu tudd xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Di xasida goo xam ne mooy wane ijaabi gi sëñ Tuubaa amee, muy ñaanam yëpp suñu boroom nangu na ko. Xasida gi moo koy wane, ndax lii muy wax ci xasida gi lépp ak ñaan la, ci anamu ñaan la ko def. Waaye ku ne xam ne nii itam boromam defal na ko ko. Kon loolu mooy ijaaba gi. Koo xam ne bi ngay ñaan lii dalaa wóoroon péng ne danañ la ko defal, te wóor googu péng yëqin nga ci amoon moo tax ñu defal la ko. Waaye itam li tax ñu defal la ko lenn rek la, bàyyi gi nga bàyyi Yàlla sa bopp, dénk ko sa lépp mu doon sa wéttal, nga ànd ak yonent bi foo mën a nekk sallallahu alayhi wasallam. Moo tax kon lim ñaan lépp suñu borom defal ko ko. Nit balaa mën a jëriñu ci boromam day jox léppam Yàlla ba du ko bokkaale kenn, du ko yemale kenn. Kooku boo joxee sa lépp Yàlla rek tabarkala. Waaye wuti nag la xew ci jamono yi, jàpp nga ne sa doom ji yaa ko moom, sa alal ji yaa ko moom, sa nangam yaa ko moom, te dénkoo ci Yàlla dara. Wala yaasu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax bokkaale lu yomb yomb la. Léeg-léeg nit di ko def sax du ko xam. Nit moomu dara, lépp Yàlla ko moom. Xataa ba ci sa doom, xataa ba ci sa alal, lépp Yàlla ko moom, moo la ko jox. Kon ijaaba gi Sëñ Tuubaa am des na ko xamee ci xasida gi, ndax lii muy ñaan yépp booba demagul ci tukki bi sax suñu borom defal na ko ko. Xasida gu bari max naa la. Moom rek boo doon nettali jëmmi tukki bi mën ngaa waxtaanee xasida gii bam jeex takk, wallahi ndeysaan. Boo doon waxtaanee tukki bi Sëñ Tuubaa bépp mën nga ko tëgg ci xasida gi. Ahmadu danaa sant sayidal wara sangu mbindeefi musaliya mbir mu may aji julli alayhi ca moom, saa tawsul di borom tawsul ca moom li rabbiya jëm ci Yàlla muy sama borom. Maa ngi sant yonent bi sangu mbindeefi, ndax kat moo ko fekk ca Mbàkke Baari noo ko im si laa tax sa dara, sa borom nee na génnal Mbàkke Baari dem wuy ju noon ya te nga dox dem te bu ragal benn lor. Kon mi daar yi tutaa bi Mbàkke Baari mais bi isni xaaliqil baraaya baari, sëriñ bi nekku ne dafa jékki-jékki rek ñi woo ko mu tiit, waaw, wala ñu ne ko gannaaw suba da nga ñëw mu daal di ñëw, déedéet. Daf ci dafa laaj Yàlla keñ lay génn, Yàlla na ko xaaral bisab sàngam. Loolu waral leetar yu bari yi ko doon yónnee yëpp te du jàppandi. Waaye bi amee ndigal ci boromam yonent bi saasam waxu ko, ci la daal di génn nag dajeeg noonu yi géewal bax dama laqoo la si na xarajoo, dégg nga li daar yi wa fii sudóor yi xaraju ngi doon nee na ba ma dajeeg ñoom ci jéewal seen dënn yi mi ngay riit ci bax ngir yàgg giñ ma yàgg woolu te mënumaa ñëw, ndax ñàkk ñëw gi yëpp dama ci amoon ndigalu sama borom, amuma ci woon ndigalu sama borom subhanahu wa taala. Kon ala kulli haal dana ma sant sangum bindeef yi di julli ci moom, moom yonent bi dama koy sant di julli ci moom. Naka noonu itam damay tawsul ci moom, lu may ñaan Yàlla di ko tawsul ci barkem Yàlla may ma ko, waaye tawsul gi yëpp ci Yàlla laa jëm, mais moom mooy escalier bi, mooy raas bi, tawsul gi moo nekk nii. Asalu dana ma ñaan rabbi sama borom bi jaahi di ko jaaree ci darajaam, mooy tawsul gi, an najaat ak mucc mina rasaaya ci rasaili wa tanaasunil buqaat, waaye nag ay xëccantoog ak xëccantoog way beew ñi. Maa ngi ñaan Yàlla sama borom ci daraja yonent bi mu defal ma najaat ak mucc, mu mucc ci mboolem rasail yi. Rasail yooyu nag ki koy dindi te gaaw ci lool muy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maay rasail muxtil fadail muxil manasil ba'dal afai. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy aji far caay-caay yi ñaawteef yi, waaye mooy aji joxe ngëneel yi, mooy aji dundal kër ya gannaaw bañ ràppee, te kër yi mooy xol yi.
Bu ñu ràppee moo leen di dundal sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaan sama borom, kon Yàlla rek lay ñaan. Waaye dama koy jaar ci daraja yonent bi. Li ma koy ñaan nag mooy li jafe, mucc ci rasail yi. Waaye nag mucc ci xëccante gooy beew ñi, mooy noon yi ko yóbbu ci géej gi rek. Moo ne Sëñ Tuubaa bu ko neexoon xëccanteeg ñoom, waaye déedéet. Ñoom dañoo defoon ne sëñ bi dara rëy ëpp na da ko ñor, te fekk nag fiñ foog Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mu nekkul foofu. Moom bor moom rek ko yitteel. Waaw, lépp luñ nar a xëccanteeg moom da leen koy bàyyi moom Sëñ Tuubaa. Lakka yaa moom yow dong dong alwara mbindéef yi, yaa rabbi yow sama borom. Kon nag xab na nga may lii ñeel ma xes ma ak mucc min hum ca ñoom. Wa may ma ma mucc min kulli balan ci bépp balaa wa niqama ak mbugal. Yàlla yaa moom mbindeef yi, loolu sikk nekkut ci. Comme yaa leen moom nag ma may ma mucc ci ñoom, mucc ci bépp balaa, mucc ci bépp mbugal, mucc ci bépp mbugal, mucc ci bépp balaa. Dégg nga, Yàlla moom mbindeef yi, bu dee seen lor yi nekk ci ñoom xaqiiqatan sax, Yàlla xam na fiñ koy jëmale bis bu ne. Ki war a rey nit suba Yàlla xam na ko. Dégg nga, ki war a rey nit àllarba gi ñëw ne Yàlla xam na ko. Ki war a rey nit déwén Yàlla xam na ko. Donte sax ki ko war a def moom xamut ko, ndax xaal boobu ñëwalagul ko, mer moom ñëwalagul ko, waaye nag koo xam ne fu ne nii suba suba war naa rey nit, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye moom ci bopp moom xamul ni suba dana rey nit, te Yàlla xam na ko, dogal na ko ba yàgg te dana am. Dégg nga, comme nag mbindeef yi yaa xam seen lor, may ma te yaa leen moom, mën a yeew seen loxo yi, na nga yeew seen loxo yi ba bu ñu mën a lor. Lii muy gel maanaam di ngel batarok tukki bi mu war a xëy dem suba. Ndax comme xasida gi da ko taalif ci diggante tàkkusaan ak timis ci bisub aljuma, war a xëy nag fajoro gaaw gi dem dajeek noon ya. Kon lépp rek day wane ne li tax li objectif xasida gi daal, lii munaasaba xasida gi, xew-xew gi tax sëñ bi taalif ko, bu doon ci alquran nga ne li ko tax a wàcc mooy ñaan Yàlla musal ko ci noon yi képp, mooy laltaay bi. Ja'altu def naa nafsi sama bopp yaa xafiis yow Yàlla muy aji wuttu ji, lakka yow dongu wadiatan mu di ak ndénkaan ci yow, fa anta ta yow dox ban faw un si yaay sama wéetal ci tukki bi. Gis nga ba tey Yàlla sama bakkan bii jox naa la ko. Xam nga bokkoon na ci li taxoon ma génn jëm ci tukki bi, dana jom ji moom maye na ko, damaa xamul nag jëmmu jeeg ya caajo, waaye bu dee wàllu jom rek lépp loo ma yéen yow Yàlla du ma ko daani mukk. Waaye nag jëmm ji lompañ gi ci nekk ndax dana ko fekkee? Xool googu jom, ndax dana ko fekkee? Ku dem bay garantal sa jom, sa fit may na la ko, waaye dangaa xamul jëmm ji doxadi gi mu doxadi ndax jëmm ji dana ko fekkee. Waaw, waaye Yàlla moom bu ko téyelee jëmm ji rek am na kàttanu gu yenu nattu bi ba du laal suuf. Moo tax mu ne ko jox naa la sama bopp muy ndénkaan ci yow faw, te tukki bi fu mën a nekk yaa may wéttal, te Yàlla dafa muy wéttalam ci tukki bépp. Moo tax mu ne sama lépp jox naa la ko yow dong. Mu ne ajaabani samiu ama lasasi bima maha anniya xaama jay sasi. Ajaabani accordel na ma, accordel mooy nangul na ma. Azamiu Yàlla muy aji dégg ñaan ji, ama lasasi ci ama lasas. Bi ma nangu goo xam ne maxa moo effacé xanniya moo lis ma, moo far ci man xaama jay sasin ci xaama jay sas. Loolu boo ko déggee rek xam nga boo xool xasida gi mu tënkee xasbunallaahu wa ni'mal wakiilu ba tey bii la, waaye xëy na da ko woyaat dugal ci bayit bii, waaye gee ñu xam amut bayit bii. Ndax boo xool xasbunallaahu, xam nga laahu baatab laahu dafa am alif gu ko xëcc te duñ koy indi, mais dañ koy jàngal mais kenn du ko indi. Moom la Sëriñ Tuubaa doon wax ne qad qutali bil alifil maxfi yi naylal maqamatil ula bi tayyi. Suñ borom womatal na ko ci alif gu nëbb gi, may ko maqaamam góor Yàlla yépp ci defal ko ko ci tayu, nga xam ne nekkul lu muy sonn di ko wuti, waaye Yàlla da ko defal tayu, ñoddil ko maqaama góor Yàlla yépp mu yegg fa ci barke alif ga. Alif googu nag ci taalifam dañuy gis ne xasida yu bari da koy indi. Alif googu da koy indi ci xasida yu bari. Buy taalif baatab allahu dañuy indaale alif gi, bu indee ñaari laam gi, xam nga allahu am na ñaari laam waaye day indiwaale alif gi. Gis nga dafay indiwaale alif gi. Léegi nag moo waral bi mu indee xasbunallahu te ñaari alif yi mooy lakkal waraa yaa rabbi abli asma ak lakka jaxaltu yaafisu nafsi. Léegi nag alif googu xëcc moom la ne ajaabani samiu ama lasasi bi ma anniya ama jaysasi. Sun borom yi aji nangu ñaan ji nangul na ma sama ñaan ci xaama lasas 1330 mooy at mu dem njaarim. Nangu goo xamee ne moo dindi ci man xew-xew ya, méttit ya, fitna ya doon juddu di bàyyeekoo ci xaama jaysas mooy 1313 bañ ko génn yóbbu ci tukki ba. Gis nga kon xasida gi danañ ci déggee ne da koo taalifaat Da ko taalifaat bi mu ñëwee njaarim, ci la ko taalifaat. Gée moom ba muy dem ci tukki ba di hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, même genn xasida la, waaye bayit bii dafa ñëw te bee indil ko xasida gam njëkkoon a taalif laataa muy génn dem ci tukki ba. Bii nag ba mu ci tukki ba ñëw da koo taalifaat, dafa taalifaat geneen xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Sëñ Tuubaa ko keemaan la. Di wane ne ajaabani samiu ama las bi ama andi xama jesi. Léegi loolu max naa bi lim ci jublu pour ngeen mën ko xam, geneen xasida gi rek lay jublu, lay muulu. Xam nga fee da doon ñaan, fii nag dafa taalifaat xasida gi, mais da ciy indi bayit boo xam ne nekkutoon ci xasida gi. Léegi bayit bi nag mooy confirmé ne la ma doon taalif ca xama jeesasin ca xasida gu tudd hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, te mu nekkoon diggante bisub aljuma, diggante tàkkusaan ak timis ci gaaw ba ma dem ci tukki ba. Léegi nag maa ngi leen di waxalaat tey jii ñëw naa ci njaarim ci bisub aljuma ci diggante tàkkusaan timis ba tey taalifaat même xasida googu, waaye damaa indi bayit boo xam ne day confirmé ne la ma doon ñaan Yàlla ca 1313 ca jay sasin ba may génn yóbbu ci tukki ba, suñu borom nangul na ma ko. Laa fa akbar, laa fa akbar. Jaabani samion ama la si ma andi ama jay sasi. Waaw, loolu rek la ci jublu. Moo tax bayit bi loolu rek lay confirmé, xasida gu njëkk da lay wane ne Yàlla nangu na ko. Xab na nga may lii ñal ma uy bu lépp lu may bëgg fii daara ne ci àdduna ak àlaxira. Wax si mi te Yàlla na nga musal fii maa ci àdduna ak àlaxira. Min la aare ci lépp loo xam ne gàccu àdduna la ak àlaxira. Suñ borom mi nga xamee ne mooy kii dégg ñaan, may na ma ci àdduna ak alaxira lu may bëgg lépp, waaye musal na ma ci àdduna ak alaxira ci gàccu àdduna ak alaxira. Gépp gàcc gu nekk ci àdduna wala ëllëg xam Yàlla musal na ma ci, waaye lépp lu may bëgg ci àdduna ak alaxira suñu borom may na ma ko. Loolu lamboo na lépp ba tey wax naa boobu. Mu ne wajaxtu jooyal naa wacci sama jëmm ileeka jëmee ko ci yow kottu rabbi yow sama borom. Maa wasilati ànd ko sama wasila ba. Wasaakatu loolee ma def sa xas bi doy na ma. Loolu ku am cër boobu mu doy la di jël sa bopp jox ko Yàlla. Dégg nga, doo téyel sa bopp dara. Ah, ba noppi ànd ak yonent bi topp sunnaam di ko roy ci xencu. Kooku doy na. Boo bu doon mécc sax nga ne doy na sëkk. Bu fekkoon loolu rek mooy sa mécc, doo liggéey doo def dara lu dul jooyal sa bopp Yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci gindi nit ñi, kooku mécc mu gën a rëy moom amul. Yow kon mécc yonent yi ci nga amee, mécc yonent yi moom nga amee. Te al ulama warasatul anbiya, waaye doon neexuñ leen diinaar ak xaalis. Borom xam-xam yi ñoo doon anbiya yi, waaye donn gi ci jotal bataaxal bi ñu fi nekkoon di jotaaxal, bataaxal bi ñu fi doon nekkoon doon ko jotal, waaye donn gi du xaalis bu bari lañ doon donne, déedéet. Kon sama lépp dama koy jox Yàlla, foofu la tawhid yam. Koo xam ne nangoo bàyyi sa dara dara, da ngay saxalal Yàlla lan ak xoboo diitoom, nangoo nekk jaam, xam ne Yàlla rek nga war a jaamu ci waxtu wu di. Waaye ànd ak sama wasila fu ma toll di yonent bi, te loolu sax moom doy na ma, doy na ma sëkk. Nëj ji yow Yàlla na nga musal janaa bi sama wàlla min jami xamaay soo ci lépp lu may naqari. Wax fi te Yàlla na nga fekk xan yee moolis ma kullama yoos wi su lépp loo xam ne daf may jax-jaxe. Gis nga ko, Yàlla dafa musal sama wàlla ci lépp lu may naqari. Xam nga daana musal la wax, ndax booba ba mu koy taari ba ma demagul ci tukki ba, kon loolu rek la mën a wax, daana ma musal, ndax kon xam na luy ñëw, xam na ne Yàlla dana ko musal. Ndax moo tax mu ne ametu man yax si mu nii, lépp ci moolu fi'lu mudaari mi la, mooy loo xam ne day ñëw te bu ñëwee noonu lay amee. Kon Yàlla dana musal sama wàll ci lépp lu may naqari, loolu am na. Géej gi moom def nañ ko lu naqar lu ne, waaye nag musal ak Yàlla gi moo tax dara dérasul ko, lu muy ànd ak ñoom. Mu ne Yàlla itam ba muy dem ci géej gi ñaan na Yàlla na ma fegal lépp luy jax-jaxal sama bakkan. Yàlla nee na laqad xalaqnaa linsaana wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil wariidi. Ñun Yàlla ñoo sàkk doomu aadama ñi xam luy jax-jaxe bakkanam, ndax lu muy jege-jege boppam ba defee ne moo jege boppam, ñoo ko gën a jege sax buumu xolam. Xolam lu mu koy jege-jege ñoo ko gën a jege ñun Yàlla. Dégg nga mu ne isrifi na nga wëlbati an yi ma wëlis ma al ahda ak noon yi turan ñoom ñëpp dina bii ci darja yonent bi, wa ahlu badrin ak darja waa ahlu badar alkiraami ñi di way tedd, an nuju bi ñi di ay tànnef. Dégg nga Yàlla na nga wëlbati mu sori man mboolem noon yëpp ba tey ñu ko war a jël si rek te lakkaleer jiite woon leen moom la ci jublu, te loolu fu ne ba tey am na. Ndax ci jéew rek bim dóoree 50 bismillahi rahmaani rahim yoo rek yéenu penk jublu borom jàng ko ba tëfli ko rek, kenn ku nekk mel ne xar moo xamee ne dafa nooy nepp. Dégg keroog ba mu ko defee ci tàkkusaanu jéew jéew tubaarkalla, mu ne leen man damay fanaan, gaa yi kenn amatul lay wax te dañ na koon tey fii doo fanaan ak seen mer moo tàng. Waaye bu Sëñ Tuubaa defee loolu rek ci cooba rek borom ñoom ñëpp dañoo nooy. Keroog ci fajar googu sax biñ moo leen yéexaat na leen nañ dem, xam nga kii dem ci tukki ñi koy jël si te moom moo leen yee, bu ko neexoon kooku day ñib si waat, kooku bu xaajoon daw rek wallahi dana daw. Nga doon kon anisri fil ahda ak turan bi nabi wa ahlu badrin alkirami nujubi, na nga wëlbati mu sëriñ ma noon yépp ci darja yonent bi Ak waa darajaay waa ahlu badar ñi nga xam ne ay tànneef lañ, ñu tedd lañ. Te loolu ba tey mooy li am rek, ndax ahlu badar la àndatoon, yonent bi la àndatoon, doole gi yonent bi, barke bi yonent bi, barke bi ahlu badar la àndatoon ci tukki bi, moo tax suñu borom sëril ko mboolem noon yi, musal ko ci ñoom. Mun na xëywee nga alee ci man bii du xool yi, dégg nga, sama tabbi saakinaa di aji dal. Yàlla nag ma defal xéewal bi mu duggee ci tukki bi mu doon jàmm. Moo tax mun na nga xéewee alee ci man bii du xooli sama tabbi ci biir tukki bi saakinaa di aji dal fii xiis ni ka ci sa biir tata alasina gëda aji wóor. Su ko defee amina mbir moom mooy aji wóolu minum ci ñoom. Dégg ma am sécurité ci ñoom. Kon tukki bi bay bii day jàngale ne tukki bi dafa mëntoon a ñàkk. Wax yee bari, nit ñee mën a wax, waaye tukki bee mëntoon a ñàkk rek lañ ciy déggee. Tukki bi Sëriñ Tuubaa bi mëntoon a ñàkk, ndax dana ko Yàlla nag ma xéewalee ma dugg ci biir tukki bi, su ko defee nag mu mel ni damaa dugg ci sa biir kaaraange wóor. Kon tukki bi moo tax mbindeef yëpp ab kaaraange Yàlla ko dogaloon ci asal. Ku am jàmm tey tukki bee tax, bay bii firndeel na ko. Tukki bee waral dal Sénégal am jàmm ba lu waay neex wax, kum neex sax woote wilaaya, kum neex woote ab sëriñ di ko tiitaroo di ko ndamoo. Kon Yàlla nag ma xéewale sama tabbi di aji dal ci sa biir kaaraange gu wóoru gi. Su ko defee bu mu fa tabbee mucc ci noon yépp. Sëñ Tuubaa su fekkoon ne demul ci tukki bi du mucc ci noon yi, waaye dem gi mu dem ci tukki bi moo waral mucc ci noon yi tey. Mu ne ko anta yow Yàlla àll ci yow yaay ki nga xamee ne tax si mu da nga musal man képp koo xamee ne ixtasam ngooy na bi ka ci yow, da nga ko musal min kulli maa ya'umuhu ci lépp lu koy jublu mi ne ne xam ci mbugal. Ba tey lii rek la am bi nit ki loo am mooy jox sa bopp Yàlla. Su ko defee nag luy ñëw ci xëyti mbugal rek Yàlla musal la ca. Yàlla moom doo ko jox sa làmmañ wi mu lay fegal lor te bàyyi sa tànk yi, bàyyi sa nangam sa nangam, da nga koy jox sa lépp luy ñëw mu mën la ko dàqal te doo ko yëg sax. Waaw. Kon nee na ko Yàlla yow yaay ki nga xam ne da nga musal képp mooy ci yow. Kon day wane na rek moom mooy na ci Yàlla, Yàlla la yaakaar, te Yàlla mi mu yaakaar bu nekkee ci biir noonu yi buñ ko doon lor sax duñ ko mën a lor. Ndax wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bila xayrin fa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadli. Yàlla bu la bëggoon a lor bi def yëpp buñ noonu du fi am dana am, bu la bëggoon a jëriñ buñ noonu du fi am dana am. Yàlla moom lu mu nam rek mooy am. Kooku fa'aalu limaa yuriidu, amul commentaire. Kon anta yow àll si yow yaay ki nga xam ne tax si mu dëgg musal man képp koo xam ne intasam ngoy na bi ka ci yow min kulli ma ya'umu ci lépp loo xam ne dana ko jublu bi ni xam ci mbugal. Lépp loo xam ne daal nit mbugal dana ko jot ci xeeti mbugal, kooku bu ngoyee ci Yàlla rek jeex na. Suñu borom musal ko ca. Suñu borom mooy aji musal ji te moom lépp lu feeñ moo ko xam, lu nëbb moo ko xam. Waaye ni mu ko xamee itam noonu la ko moomee, noonu la ci amee taqayur, lu ñoo taqayur soppaxndi ko ci mbir yi nu ko neexee. Kooku moom coobare suñu borom subhaanahu wa taala la. Kon boo jëlee sa bopp jébbal ko Yàlla, Sëñ Tuubaa ngi jàngalewaat fii kon ne kooku moom lépp lu lay jublu Yàlla moo ko xam. Bala mu lay jublu nag fekk Yàlla di dina la ko. Moo tax jullit bu doonee jullit rek day am sécurité, ndax lépp lu nar a wàcc ci kawam ci xeeti mbugal Yàlla ko koy fanqal, donte du ko yëg du ko xamee noonee. Ma dafa dégg ñu ne mbindeef dafa war a sax ci sant Yàlla, ndax boromam dana ko defal loo xam ne du ko xam ci saahir nag ak ci baatin yépp ci am. Wallaahi ndeysaan, doomu aadama dafa war dëkk di sant de. Moo tax sant nit ki dafa war a sax rek di ko def, donte sax dafa xëy amul lu mu joxe ci dépasse, dafa war a saxoo sant kese. Dégg nga ufu yi de danaa jooyal la ko jëmee ci yow kott kott kott, keneen bokkut. Umóor yi sama mbir abadan faw wa kullu man te képp koo xamee ne iltaja wéedu na la ko jëmee ci yow, kooku laa yurfudu des ko bu max. Yàlla damay jooyal suma mbir ba faw jëmee ko ci yow. Lii tam waxal la wu doy waar, comme mi ngi jëm ci tukki bi nag dëgg-dëgg nag, te Yàlla rek la yaakaar, moom rek lay wakkil mbiram, waaye terewul mi ngi ànd ak gaa yu baax yi waa ahlu badar. Fa waltu amri li mubqi amri maa li badri bilam tiraay. Kon mi ngi ànd ak ahlu badar. Mu ne ko Yàlla yow dong lay jox sama mbir, yow dong lay jàmbat sama mbir, yow dong lay joyal sama mbir, yow rek lay ñaan, yow rek lay sàkko xetli ko. Ndax koo xam ne wéet na ci yow de ko kenn mën ko bu max. Waaw, ku wéedu ci ku dul Yàlla suñ la bu maxee da nga daanu, waaye boo wéedoo ci Yàlla nag doo daanu mukk, ndax bunta moom da du tëju. Gërëb yi wa baabullahi lam yëkku murtaja. Tuubaa nee na buntu Yàlla bi tëjuwul mukk te du mos a tëju. Boo ko fëggee na nga ko war a fëggee rek ci teggin, suñu borom tëjil la buntu ba, te ku la fekk nga wéedu ca mënu laa daane mukk. Waqayte ni fegal nga ma yaa bari yow mi aji baax ji kufran weddi Yàlla. Faq ni Yàlla nag ma fegal dara ahli lori ñoñam ña wa kulla fit. Yàlla fegal nga ba wa ama bi ni ma tara bi ka fa hadis.
Ku ne xam na ne ba muy dem ba laata muy dem ci tukki bi la ko doon wax fegal nga ma yow mi aji baax ji weddi Yàlla. Mbaa xam nga ne tukki bii Sëñ Tuubaa soobu woon ku ci demoon ku dul moom benn da nga ñàkk sa bakkan wala benn da nga weddi Yàlla. Waaye li ko may yëpp mooy jom. Ndax wuuteenal lam waxoon dafa wuuteeg la gaa yi daan wax. Gaa yi moom daan nañ am ngëm des ak seen ngëm. Waaye dañ daan sikk sàkk am jiixe jaaxa ndax danañ faatu wala duñ faatu. Man nañ yóbbu ci tukki ba ñu faatu ñoom noonu lañ demee. Waaye sëñ moom laata muy dem ba ko yonent bi fii ñëw wax ko lam koy wax ak lay maye garaat bi muy bokk ci saxaaba yi ba mu ko fekkee ca Touba. Gis nga lam waxante woon ak moom. Wax na ko na teel naa xam le ne jom ji moom mate na ko sëkk. Jëmm ji laa xamul noonu dana ko fekkee roogeeg nangam. Waaye jom gi moom mate na ko sëkk. Kon kooku wóolu na jomam, waaye wóolu na itam dëgërlu gi mu dëgërlu ci Yàlla, waaye wóolu na wëkkilu gu wëkkilu ci Yàlla. Loolu ko may lépp. Moo tax mu ne nang ma fegal ak kiiféer. Ku ñu yóbboon ku dul Sëñ Tuubaa mën ngaa weddi Yàlla ci sa làmmiñ, donte sax weddoo sa xol, wala nga boole weddi Yàlla ci làmmiñ, weddi Yàlla ci xol. Moo tax mu ne yow Yàlla kon fegal nga ma ak weddi Yàlla, kon nag lori ña koy def moom weddi Yàlla fegal ma ko. Ndax ñi weddi Yàlla mooy ñu jël soon Sëñ Tuubaa yóbbu ko ci tukki muy nasaraan si. Moo tax comme dafa war a dajeek ñoom am combat bu métti, te combat boobee jaay sa ngor xaj na ci, weddi Yàlla xaj na ci, lu ne xaj na ci. Mu ne fegal nga ba weddi Yàlla te fekk sax demagut, xamul lu koy fekk ci tukki bi, waaye comme jom ji rek si yoon na ko yonent bi ak boromam jàpp ne dana ko man, ndax nit ki lu mu am du ne jomam moo ko may. Moo tax ma ne fegal nga ma yow mi aji baax ji ak weddi Yàlla, kon nag ma fegal lori ñooñ weddi Yàlla. Waaye ak bépp fitna, fitna mooy lay juddoo ca ñoom, mooy lay juddoo ca ñoom. Ku fa na nga fekk ak ku fal musrikiina tenq way bokkaale Yàlla ñi xan nii moolis ma. Maa ngi koy dagaane nag bi ahli badrin ci darajaay ñooñ Badar, wàcc xalan hum Yàlla nga leen def ñoom waa ahlu Badar xiis nii ñi doon sama tata. Yàlla tenq way bokkaale Yàlla ñi. Ñoo xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett la, Mariama Yàlla la, yaayam Yàlla la, Yàlla Yàlla la, Xoseyru doomu Yàlla la, ba Yàlla yi di gën a bari. Bu dee waa Quraysin jàpp 300 Yàlla lu teg di ko jaamu te benn manul leen di fajal seen aajo seen soxla. Suñ borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na gaa yi benn Yàlla rek woo leen ci Yàlla boo xamee ne moo leen fekkoon ñi xiif mu leer leen, mu fekk leen ñi nekk ci jamono ragal mu may leen sécurité. Kooku buñ ko jaamoo rek mu defal leen lépp. Fal yax bu door a baasal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Ñee nag la ñuy jaamu ci Yàlla 300 Yàlla lu teg te mënu leen fajal seen soxla. Kii benn Yàlla rek la. Kooku mooy xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yàlla nag ma fegal tenk way bokkaal Yàlla ñëpp di walis ma ci darajaay wax lu Badar, te ñoom waa lu Badar na nga leen def ñi doon sama tata. Xis nii mooy tata, mooy ko xam ne day ànd ak yow di la protéger. Te loolu defe naa ne ku ne xam na ne bi mu yeggee jéewal rek ba kokki ci la commencé nos asmaul badrin, ci lañ ko dar di ko escorté, di ko dimbale ba ca Ndar ñi ànd ak moom, ba ca Ndakaaru ñi ànd ak moom, fu mu mën a nekk ci géej gi ahlu Badar ñi ko ànd ak moom. Kon loolu mooy tata gi nekk ci moom wàllu Badar nga xam ne ñooy xeccali Sëñ Tuubaa ci baatin. Yaa bari yow Yàlla muy aji baax ji, kun na nga nekkal lii ñal ma, wala tox jël nii te bul ma gàccal dunya fii ci àdduna wuxura ak alaxira, wata jaawas te Yàlla nga jéllale xan ni walis ma. Yow Yàlla muy aji baax ji nang may nekkal ba faw te bul ma gàccal mukk àdduna ak alaxira. Lay tukki bi su fekkoon ne not nañ Sëñ Tuubaa wala def nañ ko loo xamee ne des na ko nettali, ah konoon gàcc dana am de, baa xam nga loolu. Waaye Yàlla baax, Yàlla moo bari sutura. Yàlla du seetaan jaamam bu mu gërëm mukk, jaamam bu ko jaral dara du ko seetaan mukk. Te Sëñ Tuubaa Yàlla da ko jaraloon lu ne, Yàlla ko gënaloon lu ne. Moo tax nag gàccalut ko de. Moo tax mu ne yow mi aji baax ci nag ma nekkal te bul ma gàccal àdduna ak alaxira, te lu may def lépp nanga ma ko jëlale, na nga xam ne sama matadi rek la, matadi doomu aadama la, bu ma ko toppee bu ma ci bindal bàkkaar. Uktub na nga bindal lil Mustafa ñeel ka ñu tànn ka asalaatu julli wa salaam ak sëlmal bi ali ànd koog ñoñ wasan bi ak sahabaam yi alal ala dawaam ci luy sax ba foofu. Yow sun boroom maa ngi ñaan na nga dogal na nga bindal salaatu wa salaam ca Mustafa ka ñu tànn ka sallallahu alayhi wasallam, bindal ko ay waa këram ak sahabaam yi, waaye nay dappatoo di sax ba foofu bu mu dog. Léegi nag mu ne amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamina, yow Yàlla muy borom bindi fi, Yàlla nga nangu ñaan Yàlla muy borom bindi fi. Léegi nag muy ni fan xalabo bi nixmatin min Allahi wa fadlin lam yamsasum suun wa tabaw ridwanillahi wallahu su fadlin asibin. Lillahi allati hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Waaye lii yëpp li tax mu di ko indi Xam nga xasbunallahu wa ni'mal wakiil, boo gisee Sëñ Tuubaa indi ko tënkee ko xasida gi laata muy dem ci tukki bi, dafay niroog rek yonent bi ak ay gaayam bi ñu war a dem Badru Suxra xeexi dajeek Abi Sufyaan ak mbooloo ma. Te Abi Sufyaan yónnoon kenn ca ñoom ku ñuy wax Nuaymu pour mu ñëw xoqatal yi jullit ñi ànd ak yonent bi pour ñi mën a toog ba bañ a dajeek ñoom ndax ñi am ndam seen kaw. Yónni ko ñëw Nuaymu allazina qaala lahum naasu inna naasa qad jamahu lakum. Waaw, inna naasa qad jamahu lakum faxsawhu. Waaw, waaye bañ leen ko waxee rek ñoom ñi ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Waaw, bañ leen waxee ne Nuaym bi mu ñëwee na leen Abi Sufyaan de ak mbooloom ma ña nga dajee nekk aw say armu, na ngeen leen ragal yéen bu ma sañoon daal ngeen toog. Bañ ko waxee rek Yàlla roof ci ñoom beneen ngëm, ñu ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil, fa saadahum iimaanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nga jàng Alxuraan ne allazina qaala lahum naas inna naas qad jama'u lakum faxshawhum fa saadahum iimaanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Léegi nag Yàlla ngëm Yàlla gim leen dolli muy beneen essence ba tax ñoom ñëpp ñi seen xol yi jàmbaar nekk ci ñi ñemee daje ñoom Abi Sufyaan. Abi Sufyaan suñu borom tàggatal yonent bi xol yi yéeféer ñi, xol yi Abi Sufyaan bañ toog tappet ngir ngëm Yàlla gi nga xamee ne moo yokk ci gaay yonent bi. Waaw, ndax moom ngëm Yàlla saa bu yokkee rek am na yéeféer yuy échec. Waaw, saa bu ngëm Yàlla di yokkoo rek am na yéeféer yuy échec. Noonu la Yàlla bindee adduna lépp noonu la ko Yàlla tëralee. Ñi ngëm Yàlla di yokkoo rek am na maanaam kéeféer guy échec ci nit ñi. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag yonent bi ànd ak ay gaayam dem ci place boobu di Badar Suxra, jàpp ne Abi Sufyaan danañu ay gaayam, ndeke dañoo tàppal nangu ñoo ñëw. Ñu toog fa toog fa toog fa ba sonn, kenn ñëwut. Comme ñoom dañoo baaxoon di wàllu commerce ak caaju, te xare bu ñu daan dem dañ naan yóbbaale xeeti marchandise yi, ndax bu ñu demee fekkuñ ñañ fay dajeeg ñi jaay ko fa, amee ci xaalis bu bari, ndax loolu moo doon seen milliardaire te jamono yooyee. Ñi dem nag gaay yi ñëwuñ, marchandise yañ jëndee woon 10 dërëm wala masalan 20, ñu jaayee ko 200, mu doon xaalis bu bari, ñu dellu ñib si waat. Moo tax nga digg Alxuraan ne fan xale boobu bi nixmati minallaahi wa fadlin, ñoom kat mënoon nañu tapit, waaye ba Yàlla roofee ci ñoom ngëm bañ demee rek fekkuñ fa ñu dajeeg rek dañoo dellu si waat ànd ko xéwal. Mooy seen marchandise ma dañ koy jaay nag commerce sax muy doon xaalis bu bari. Loolu mooy fan xale boobu bi nixmati minallaahi wa fadlin. Moo tax ay ju mën a joxe wërsëg la, fan xale boobu bi nixmati minallaahi wa fadlin. Kuy génn sa kër wax ko, booy dellu si marché bi dana neex bi. Kon fan xale boo dellu nañ bi nixmatin ànd ak xéewal mi ne laay ko bàyyi ko fa Yàlla. Mooy marchandise mi ñu amoon jaay nañ ko te am nañ ci bénéfice. Wa fadlin ak ngëneel, ndax xare amul fa, dégg nga. Lam yem sa sum laalut leen su un lenn lu ñaaw, mooy ñañ doon xareet fekkuñ leen fa. Warta boo ta topp nañ ridwaan laay ngërëmal Yàlla. Mooy lan? Mooy bu leen neexoon toog tappet, waaye dañoo am pastéef, Yàlla roof ci seen xol yi ngëm, ñi ànd ak yonent bi saasam dem. Kon topp nañ ngërëmal Yàlla, ndax Yàlla xare la leen digal, digalul leen daw. Daw moom yéeféere ko moom. Walaahu te Yàlla soo fa lim borom gëneel la alasim gaa ji màgg, ndax defal na leen lu mu defalul kenn. Alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Ala ci Yàlla mi nga xamee ne xadaanaa gindi nanu li xasaa ci lii. Wa maa kunaa te nekkuñu woon li naxti de di way gindeeku. Ay lawla an xadaanaa su taxutoona gindi gim nu gindi allahu Yàlla. Konoon ñi àlla ko de xasaf nañu wax ja. Waa axiru ndax waa moom mu jig sunu cant, mu jig sunu càkkuteef, mu jig sunu wax, mu jig sunu càkkuteef. Mooy anil hamdu naka cant yëpp lillaahi ñeel Yàlla rabbil alamin moom mi borom bi def. Te wa maa tawfiiqi dee dëppale gi nag ilaa bilaa lu muy nekk fi Yàlla de, lañ doon bëgg yëpp buñ ko amee yëpp nekkul ci ñun de, ci Yàlla nekk de. Ali ci moom dong tawakkaltu lay wakiilu wa ilay ci moom dong unibu ci lay dellu. Loolu ba tey su ay boo ko waxoon waaw, ne lii ma leen di waar bëgguma lu defar rek kem sama kattan. Waaw, lépp loo xam ne bu ma ko defee daal mu jag, loolu rek moo tax ma di leen waar. Waaye na ngeen xam ne tawfiix moom Yàlla rek ko am. Waaye na ngeen xam ne tawfiix moom Yàlla rek ko am, te Yàlla moom tawfiix ci moom dong lay sukkandiku, waaye bu may dellu ci moom rek lay dellu. Lu mu mën a jaaxal bu may dellu damay jëm ci moom rek mu dindil ma xeeti jaaxle yooyu yépp. Kon sëriñ bi su waxee lii rek day wane ne tukki bi mu demoon wëlbatiku na ànd ak xéewal gu bàyyi ko fi ak ngëneel, dara jotu ko ci tukki bi, te la Yàlla bëgg rek la doon def ci tukki ba. Moo tax bi mu génnee ci tukki bi itam sant Yàlla indi ay alquran ji ne nga xam ne buñ duggee aljana lañ koy wax. Jullit ñi buñ demee ba wàcc aljana ci la ñuy wax ay ji alhamdulillahi lasi hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ndax ñun ñëpp maanaam rafet njort rek, nañ rafet njort nekk ci baynal xawfi wa rajaaw.
Dañoo yaakaar danañ dem aljana rek, waaye ndax ñun aljana moomuñ ko, Yàllaa ko moom, te ku ko neex dugal ko ci yërmandeem. Kon ñu fa dugg moo tax na bu ñu duggee ñuy wax lii, cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo ñu dugal fii te jàppuñu woon ne dañ fa dugg, ay bu ñu fi dugal lu toon ko doon ñaala ko. Kon nag dugg nañ fi, suñ mujjee wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, mooy loolu. Waaw, wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Waaw, tawfiq daal nekkul ci lu dul Yàlla, ni ko lu muy wut bu ko amee ci Yàlla rek la. Kon Yàlla moom ci moom dong lay sukkandiku, ci moom rek dong lay dellu. Kon sëñ bi li tax muy indi ci aaya ji yëpp day wane rek ci masalan daal, ci max naa bu gàtt, dem na ci tukki bi ba ñëw, xéewalug Yàlla am na ko, tonaxu na lam doon bëgg yëpp màng na ko ci tukki bi am na ko. Te lenn loo xamee ne lu ñaaw la luñ ko teg wala luñ ko gàllankoor yëpp amut ci, luñ ko gàllankoor digganteeg borom amut ci, nam ko bëggoon lépp am na ko. Kon nag bu ñëwee ba ci njaarim day sant Yàlla mi ko may loolu, nam ko mayoon yonent bi ak ay gaayam, te noonu ma ko nettali woon. Mu ne xaasil xasidatu gi xasida nag xiilat waxees na ko fil bëri ci biir jéeri ji yawmal jumaate bisub aljuma, fii safari ci biir tukki ba, dégg nga, fil xadri ak ci lu ak ci biir ñàkk tukki ba mooy teew ga. Wastu ji bat te nangoos na ko fil baxri ci biir géej gi yawmal jumaati ci bisub aljuma, fii safar ci biir safar, ci biir weeru safar. Xaalaxa wax na ko moom xasida gi kaatibuha aji bindam xaama jey sasin atum 1313 ci gàddaay gi, biir jiim ci jiim gi nag jey sasin la, dafay bañ nga jaawale ko. Wastajaaba te nangu na loo ñeel ko da boo borom al akramu muy aji tedd yawmal jumaati ci bisu aljuma fil xadri ci maanaam ñàkk tukki, mooy xadri mooy teew si, mooy ko xam ne nekkul ci tukki bi, fii la xadri ci lu teew mooy ci dëkkam, fii rabi'a sani ci rabi'a sani muy rakki gàmmu, ama balsasin ci ama balsas mooy 1332 muy at mi Sëñ Blaat gane jamono. Walaaw te Yàlla al muwaffiqu mooy aji dëppale ji li soi bi jëmee ci li nga xam ne moo di ak njub. Walaaw Yàlla al marjon mooy delluwaay bi, wal ma Abu tey delluwaay bi. Subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati moom muy borom tedd nga xam maa yasifuun walis lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak yaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni. Walhamdu melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi defi. Kon boo ko bëgg a dégg dane xasiida gi maa ngi ko waxee ci biir jéeri ji ci bisub aljuma ci biir weeru safar. Xam nga boobu moom mooy gam njëkkoon a taalif ci xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, mooy ci bisub aljuma ci diggante tàkkusaan ak timis, nga xam ne bu xëyee la war a wuyu ji nag noon yi nga xam ne ñoo koy woo te mu daje woon ak ñoom jéewal. Léegi nag moom lay wax ne xasida gi ki ko wax ci biir jéeri ji la, kooku moom laataa tukki bi la, ci bisub aljuma nag ci biir weeru safar, gis nga ca la xewee woon weeru safar, dégg nga. Waaye nag suñ borom nangul na ko ci biir géej gi nam ko ñaanee woon yëpp, gis nga ci xasida gi lim ci wax yëpp di ñaan Yàlla, Yàlla defal na ko ci géej gi, nangul na ko ci bisu aljuma ci biir weeru safar. Ba tey bi ko Yàlla di nangu ñaan gi, xam nga moom ñaan rek la defoon, waaye bi ko Yàlla nangu mi ngi ko nangul ci bisu aljuma ci biir weeru safar ba tey, waaw, ci biir géej gi ci bisu aljuma ci biir weeru safar. Xasida gi nag ki ko wax, dégg nga, mooy ki ko taalif ci 1313, waaye bi mu ko taalifee boromam mi aji tedd ji nangul na ko ci bisub aljuma ci Rabiul Saani bi mu nekkee njaarim atum 1332 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ko Yàlla nangulee. Nee na nag Yàlla mooy aji dëppale ji jëmee ci ak njub, bu Yàlla demee ba nangu ko nag loolu dëgg-dëgg ci Yàlla waaye duut ci man, te Yàlla moom rek la ñuy dellu moom képp. Kon nag tudd na ma sell moom Yàlla moom muy borom tedd nga wëlis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak caaju. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bindéef yi. Kon xasida gi da koo taalifoon laata muy dem géej gi, waaye nag bi mu ñëwee njaarim dellu taalifaat ko. Taalif gee daroon ñaan, waaye nag bi mu nekkee ci géej gi ci biir weeru safar, dégg nga, ci biir weeru safar ci biir géej gi ci bisu aljuma ci la ko nangul. Waaye nag ba mu koy sant dafa taalifaat xasida gi ci njaarim, dafa taalifaat xasida gi ci njaarim, même xasida gi da ko tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Dégg nga, di wane suñu borom nag gam ko nangul, ndax comme ñaanoon na ko ca jay sa sin, léegi nag balsas moom dëgg dëgg na xam ngeen kon da koy sant rek, balsas da koy sant. Léegi nag dafa tënkiwaat geneen xasida goo xamee ne ba tey noonu rek ci la jëm, da koo tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakiilu incha allahu. Mu tàmbale hisaabiyan taxa maal ak daari walin taxal bisru minal aqdaari. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te defal nu tawfiq ak taysiir bi hurmati kun fa yakun, barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.